Jeey ñëw na, Jeey ñëw na.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi saa yu wootee ngeen xam ni ñëwati na. Kookal la ñu ne Dieye Sène, borom Dieye production. Mbokk yi, ndaanaan bi nga xamante ne ni bu wootee amateur kontaan, bu wootee képp koo xamante ne yaa ngi bëggee làmb kontaan. Xam ngeen lu ko waral? Sama ndi yaay Abdoulaxaat Ndiaye, combinaison yi muy def ci biir la kenn mës ta gis ci Abdoulaxaat. Bis la boo xamante ne làmb dootu ko fàtte, ndax dañoo jël xale yi nga xamante ne làmb da leen a yaakaar. Xam ngeen ñaabu ndaw mooy yaakaar yi Géejawaay. Mbokk yi, xam ngeen kun ko booleel yaakaar yi Bawal. Kookal la ñu ne Bour Sine. Ci bis boobu bis bu rëy la. Dieye Sène dafa ti nga mbir nga ni koo ci delloo njukkal ñu ne regroupement national des managers de la lutte sénégalaise. Cey loolu, cey jéen suma papa Jacques Diène, suma xel dem na ci yow ak ñi nga xamante ni jiit nañu. Mbokk yi, manager yi ñoom la Dieye Sène di sargal ci bis bi nga xamante ne nii ci la xarañ yi gën a xarañ ci làmb di daje. Ginnaaw Bour Sine ak ñaabu ndaw, mbokk yi, Max xam ngeen ne dina ci daje, mbokk yi, ak armée bu ngéwél. Appliqué moo fay daje ak fils de Kati. Doomu Loro dina ci laale, mbokk yi, moom ak Boy Paul. Petit Zé moom ak Douglas numéro 2 lay doon. Zita général bu Pikine lay am, mbokk yi, fils de Ndéné dina fa daje ak bébé Zoro. Lakkaan moom ak number one la. Fils de BM ak bébé Tay ñoo ci bis ba. Boy Waranka ak Dame Junior, mbokk yi, dinañ ci bëre combat bu doy waar boo xamante ni képp kuy amateur yaa ngi koy xaar. Trois grands combats ci benn bis, nga ni kooko sargalee manager yi. Mbokk yi, xam ngeen bis bi lu ci gën a neex, dañ cee sargal suñu nawle, dañ cee sargal koo xamante ne dañ koo yàgg a sargal ci làmb. Sama xarit Ismaïla Mbaye naan nawle daa foor. Ba tax na ki nga xamante ne nii moom mooy Fadal bu Dakar Buzz, Fadal ndaanaan bi fu mu dox ñu xam ne kii mooy ndaanaan bi nekk ci Dakar Buzz. Mbokk yi, moom la ñuy sargal. Fadal, boo yegsee xam ne askanu ngéwél ñoo la bëgg. Ci sama waa ji, le 22 du yomb.
Jeey ñëw na.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement tey ñu teew fii nga xam ne mooy Liberté 6, jël si ki nga xam ne mooy Xaaf. Yaakaar naa ne xam ngeen ko si làmb bu baax a baax a baax. Lu ci ëpp nag dañ koy gis ci écurie Soumbédioune, muy ànd ak ki nga xam ne mooy Diène Diouf Kaïré ak doomam yi nga xam ne yëpp fa lañ nekk, moo xam muy bébé Diène wala Mbagnick Kaïré, boo dee lim sax da ngay juum. Ñu dëgmal tàkkusaan nag muy le 17 décembre ak Ibulaay, njiital Ibulaay production, muy waajal combat bu rëy diggante Diène Kaïré ak Zarko. Combat bi nag détails yi bari na trop trop, mais nag na si jàmm am ci diggante Grand Yoff, Cité Marine, Derklé, Cité Asecna ba ci Castor. Macha Allah, coow li pënd ba wuri na. Yaakaar naa ne nag yàggatul dara, seen première face to face dina am. Ñoo war a waxtaan ak moom en tant que tamit mbër bu jaar si làmb, pratiquer ko ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet di ñu jublu ci liggéey bi. Xaaf, maa lay siyaar baax di la bëgg.
Moo doon sans frontière, suma doomu ndey, suma xarit, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax, di la jox sa wàccuwaay, di la wax tey bismillah, yaa ngi suñu biir kër. Di siyaar waa Amitié Fitness yëpp, di siyaar ku mel ni suma coach, coach Moustapha, di siyaar coach Codé Boy, waa Amitié Fitness yëpp, di siyaar suma toom, suma grand Babacar, di siyaar gaa yëpp, di wax ni macha Allah daal tey yaa ngi ci biir kër gi. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di siyaar ci sama grand Babacar, di ko siyaar sama tooma Babacar, maa ngi koy siyaar baax a baax. Suñu grand bu nice la, moom it nekk ci macha Allah ci salle bi fii di liggéey liggéey am solo. Ak suma coach, suma waay, macha Allah, ñu lay ziar baax a baax.
Xaaf, dañ laa gëj a gis nag. Man damay jeg saa ma ne kii est-ce que du daa jaar ci li buusi tey wax noq rek.
Waa Lamine, du dara, xam nga làmb moom comme li ñuy wax rek. Des fois départu mbër mën na am nu mu demee.
Waaw.
Te ñun xam nañ ni bokk nañ ci biir làmb. Ñu ngi ci biir làmb. Ndax amul lu gaa yi mën te mënuñu ko.
Waaw.
Te saa su ne ñu ngi ci liggéey bi. Mais des fois wolof Njaay damay dégg ñu naan kuy dox ba xamatoo foo jëm, da ngay jéem a dellu fa nga jógee. Ñu am lu ñu làqu woon rek ànd ak suñu papa Kayre di jéggaluwaat sax côté boobu waroon nañ ko siyaar bu baax. Ndax ku ne xam na ni moom suma papa la, suma waay la, mais sama booy la tam ci benn côté quoi.
Waaw père.
Assez couloir nekkoon ci ruq rek. Am ay réglage yu ndaw ñu def, saa bu ñu noppee rek dinañ génne noppi nañ quoi, mais ñu ngi ci ruq daal di waaj bu baax a baax a baax a baax, mais génnuñ nag, ñu ngi ci côté bi, ci ruq bi quoi. Ah, macha Allah.
Am na solo. Yeneen ci côté bi ngeen dëgmal tàkkusaan bu rëy seen diggante ak Zarko. Coow li bari lool. Dégg ngeen ko sax moom ñun buñ koy laaj sax ñun dañuy noppal liggéey bi, parce que bu ñëwee war koo laaj benn dañuy wax lépp. Moom du mbër boo xamante ne day toog di am lu muy réservé wala lu muy denc. Nee na écurie Soumbédioune ba mu daj non amul ku ko fa man, seen bëree jaaxalu ko, ci kanamam ngeen màggee. Nan ngeen di waaje combat boobu?
Waaw, macha Allah, di waxaat rek sport la quoi. Sport damay dégg ñu naan warul tàqal, dafa war a boole. Zarko nag comme li ñuy wax dëkkandoo la quoi, sorante wuñ noonu.
Waaw waaw
Mais jéen jéenu àdduna la. Jéen du mbëru Medina rek, jéenu àdduna la. Comme lu ñuy wax ñun mënewuñu wax nag, xëy na moom loolu forum la quoi. Jéen daal li wërte woon mu ngi ci lim war a nekk. Te Moranta, maa ngi lay wax lu doy waar.
waaw. Muy lan?
Jéen mbër la.
Mbër la.
Maa ngi lay wax lu yéeme. Mbër la te mbër mu nekk ci yoonam la. Te li ma la wax ni balaa nga koy comprendre, yàlla ñu yàlla sutural ba ñu yegg ci le 17 décembre. Du Zarko mooy tere Diène yegg fu mu war a yegg.
Xam na li koy xaar, xam na làmb ji fu mu toll, xam na fi ñu jóge, xam na fi ñu jëm. Te Diène li yaakaar ci moom dafa bari. Yaakaaru làmb la, yaakaaru gox la, te mbëru gox la. Di ko ñaanal nag, comme li ñuy wax rek, moom kenn du ko wax kaay liggéey, xam na ci li mu war nekk ci ñu ngi ci. Te incha Allah le 17 décembre bu simee ko biir arène nationale bi, dinañ xam ne kii xale la.
Mais am ngeen combat de.
Combat la, moom it am na combat.
Zarko Dof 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 ngeen di bëreel dof bi.
Non, dof amul.
Xamewul jaaj ak joor.
Dof amul de.
Lu am?
Dof amul, dof dof loo am.
Ah. Ah, day dof dof.
Dof dina taxaw ci mbedd doo nga fàq yar mu wane ginnaaw.
Waaw, loolu am.
Waaw, moo tax ma la dof dof loo am. Diène dafa xajulul, Diène mbër mu civilisé la. Du dugg ci yëfu dof, du wax ci yëfu dof, du wax ci luñ koy xeebee. Mais bu suñu borom defee ñu yegg ci le 17 décembre, nga xam ni kii li ci bopp bi du dañ ko xam ñu def ci moom. Ci gàttal mooy li ma lay waxal rek, Diène mbër la, dafa nekk ci yoonam. Te incha allahu rabbi wax ji mën naa bëri. Ku muy jàkkaar nag mën nga yor sa làmmiñ ratatatatatatatat, mais bu arbitre ne tërit, non, da ngay noppi.
Mais nag ki ngeen di jàkkaar lool waxam ak jëfam la boole. Parce que gis nañ ko ci at yi ñu année yi ñu génn, gis ngeen ko bi mu dellusee retour bi 27 février moom ak Mbaye Guy gi 2022. Ñëw 15 mai digganteem ak Baye Mandione confirmé. Ñëwaat aussi tamit digganteem ak Zarko muy 15 digganteem ak Ada Fass 15 janvier bii ñu génn. Yaakaar naa ne nag bari na ñu ko nangul ci làmb.
Da nga ni di siyaaraale mbay gu gi moom sax, ndax moom suñu waay la.
Retour bu extraordinaire.
Di ko siyaar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Da nga ne Diène ne mbay guy gi, ne Diène ne Ada Fass, ñoo ñëpp ay champion lañu. Ay champion lañu, mais Diène mbër la ci biir mbër yi. Comme li ñuy wax rek, Zarko moom bu tëddee tey fu mu toog, xam na ne am na client mu dul yàkkale fenn.
Waaw. Zar.
Am na client mu dul yàkkale fenn fenn fenn. Xale ak mag la de.
Xale?
Xale ak mag la.
Ah, Zarko du mag yooyu de.
Ah, xale ak mag la de. Te ku dund at lekk at.
Waaw.
Ku dund at di nga lekk at.
Ci xaf.
Xale ak mag la de, lu leer laa lay wax de.
Ah, mais nag nee na ci kanamam ngeen jànge bëre, mënu leen ko jaaxal. Nee na bëre toll leen ko ci ndendeewu we.
Diène takk na ngem ba bëre mbapat ba bàyyi.
Waaw.
Ñoom seen gox boobu na la nit ne kat moo mës a gis Diène mu daanu foofu.
Waaw.
Nañ la ko wax ñoom.
Mais ñan la fa doon bëre?
Waaw, moom laa la wax, dama la seen gox ñoom.
Waaw.
Ñoom nañ la kan moo mës a gis Diène ne détt ci suuf foofu, ñoom seen ko bëri na fa bàyyi bëri mbapat. C'est-à-dire que moom li may wax rek, xam nga làmb ji du fërti fërteeg wajajaja, parce que maa ngi ciy dégg ay wax yoo xam ne ba ciy dégg sax ay waxu côté paa bi. Am na loo xam ne jaru ko. Non, da ko jarul, parce que xam nga tey Kayre ñun ñëpp suñu baay la, suñu papa la. Donc ci sport nañ ko yemal ci cadre sport. Nañ ko yemal ci cadre sport ndax dafay jeex quoi. Dafay jeex te Diène ay supporters am Grand Yoff la ñëppee.
Grand? Non, Grand Yoff nag Zarko ko moom déet xaaf bul yàq waxtaan bi nag.
Barke Cheikhouna Ahmed,
Grand moom Zarkoy borom dof bee borom de.
barke Cheikhouna Ahmed Tidiane, ay supporters du Diène Grand Yoff la ñu ëppee. Barke alxuraanul karim.
Non, Cité Asecna, Cité Marine ngeen yem foofu.
Xaar yàlla, Grand Yoff, Léona, zone 4 xaw ma beebeeg yooyu yëpp ay supporter, billaahi ay supporters du Diène a ngi foofu.
27B.
Diène mbaru àdduna la. Wax ji mën na ne comme li may wax rek, làmb nag moom lii la, ku nekk da ngay wax li la saf. Am na ci droit de. Moom li mu moom nii mi ngi koy jël ba mu mat de, te na ko jël de. Mooy li muy def nii.
Bu ko jëlul
Mais loolu am ci làmb ji.
wax jii nii avant combat la ci am.
Lii muy def nii moom la moom ci làmb ji.
Waaw.
Mais bu ñu tëjee lépp la 17, wallahi mu xam ni xam kii xale bu jëm ci kaw la.
Waaw.
Diène amagul adversaire am, amagu ko, man maa la wax lii.
Diène Diouf Kaïré.
Amagul adversaire am ci làmb.
Mais man li ma jaaxal ki ngeen di bëreel moom avant làmb ji dina wax jaay combat ba ñëpp naan Zarko Zarko, biir làmb ji aussi tamit bu ñëwee day dëggal boppam. Lu mu la bëgg a xëpp xëpp dina la ko xëpp, lu mu la bëgg a def dina la ko def, ba arbitre sifflé sa kaw la jëm si du la seetaan.
Zarko combat examen yëpp da ko perte.
Combat
Examen yëpp da ko ñàkk.
après
Jeex na, tekki na lépp. Ay
lii mu mujjee nag, lii mu mujjee ñi ko ci gëmën bariwul de.
mooy ban comme ban?
Ñett yi mu génn nii.
Comme ban, comme ban?
Ada Fass, Mbaye Guy gi, Baye Mandione, ñi ko ci gëmën bariwul de. Te bi mu ñëwee affaire yi ceddo la def de.
Li may waxaat rek, du ma wax ci côté mbër yooyu noonu parce que ñooñu suñuy nit la, ñoo bokku Médina bi. Mais daal li wuur te wuur, le 17 décembre soreetul. Yàlla ñu yàlla may tal fekkee. Diène Diouf Kaïré xam na li koy xaar, xam na fu mu jëm. Te maa ngi dégg sax ñuy wax face à face, xaw ma genre yu demee noonu war na am ci diggante beeg yooyu yëpp. Yàggul dara, yow di nga gisal sa bët, di nga xam ndax booy bi da doon nelaw wala nelawul. Affaire yi du ay wax, mun nga wax na comme li may wax moom loolu la moom ci làmb ji fa mu def ko de li mu woon nii.
Dàq bëre gi mu wax du dëgg.
Non, déggoo li ma la. Non, dàqul bëre Diène. Diène mën na jàngal Zarko bëre.
Non, Zarko kay moo wax loolu. Nee na ko fils maa la jàngal bëre.
Ma ne Diène moo ko day wax lu ko neex.
Moo la jàngal moo ko jàngal bëre.
Diène doomu séeréer la, waa mbul la xaar la. Diène dafa bëre ci mbapat ba tas ci àll bi soog a ñëw. Zarko dafa mën a jàngal Diène bëre. Tegal qualité mbëri, teg kasetu Diène ni, teg xool leen ñoom ñaar seen qualité bokkuñu sax. Dañu bokk lay bëre.
Dàq xeex bi gën a capable.
Ñun duñu ay du ñun kaña du bëre ak ñun de.
Kaña.
Sotti la ndox rek ngay mbëkk dem noonu.
Ah, Kaña dafay am.
Ma ne ñun kaña du bëreeg ñun.
Kaña bëccëg wala guddi.
Xaw ma kaña guddi xob, mais dama la kaña du bëreeg ñun. Sorti le petit ngay naaw di ñëw. Du demee noonu de. Te làmb ji nag bu yeba ngeen waaj xeex de.
Xeex.
Waaw, dem leen waaj ko bu baax.
Est-ce que dina ci am?
Laa ilaa am njaay joxal jóob. Non, mënu cee ñàkk. Jën da nga gis làmbam boo xam day bëri rek dem yoonam. Jën foog la kurpañ yi tàkk. Na waaj loolu de. Waaw, na protège yu baax.
Combat bi lan la ci àdduna mën a xaar? Parce que combat la boo xamante bi ni Diène Kaïré depuis 4 avril 2020 moom ak Modou Anta ba tey gisuñu ko. Combat yi gis nañ fi ay démarches yu bëri mais mujjeewul sotti. Ba mu am Zarko mii nii fii mu mujjee nii, lan mën a xaar tey ci Diène Kaïré ak Ndakaaru, luñ mën a xaar ci moom?
Est-ce que xam nga ni Diène mooy mbër mu gën a naqari adversaire si làmb, xam nga loolu?
Waaw, man xam naa loolu.
Li ma lay wax ni gëstu ko ci promoteur yi.
Non, gars yi sawaruñ ci moom, ñu ngi ci làmb ji.
Parce que Diène combat am événement la. Tàkkusaan bu ne bëri gi am nañ ko fi seetlul, saa bu ñëwee combat am événement lay doon. Day ñëw def benn tàkkusaan boo xam ne mën nañ ko waxtaanee ay 2 ans. Parce que moom mbër la, du coxo coxo mbër la. Mais événement la boo xam ne àddinaa ko bëgg. Combat nag bu neex la. Parce que boo déggee Diène Kaïré Zarko rek, loolu affiche bu garaaw la. Affiche bu garaaw la, mais la ca biir géew gi mooy wax ji.
Waaw.
Ci biir géew gi mooy problème bi.
Mais yéen 2021 ngeen bëri woon sax wala 2022?
Dafa mel ni 2022 la woon ak Modou Anta.
Waaw, 4 avril 2022.
2022, waaw, 2022 la woon ak Modou Anta. Modou Anta bu Thiès.
Ok.
Toogaat di xaar comme gars yi nanguñ ko may chance. Xaar ñu faxas kii rek, xëy na bu ñu faxasee kii gars yi nañ ko teg loxo mu ñëw.
Mais est-ce que waa ji dina neex a faxas? Parce que nee na moom siiwulam du gaa yi nii sax.
Kan non kii
Nee na ay ñoom giri lay wax ak ay ñoom Sa Thiès ak ay ñoom Eumeu Sène.
Moom mën naa dem ba dikk. Mëq cere siim, mëq cere bu ne booy bi dem ju doogul nga wax lii du cible booy bi. Mais tey attends, bu ñuy waxtaantee ci làmb, Diène ñu ngi koy séntu foo xamante ni wax ci wax bu yenu maanaa quoi. Ñu ngi koy séntu ci xam ci biir mbër yi, ci biir gars yi. Parce que mbër la quoi, mbër muy dem yoonam la. Du ay du moom ñii. Làmb nag mënul ñàkk làmboo leen bool, dañu war a bëre, foog ñu bëre. Foog ñu bëre, mais li wutew daal yàlla moom moom ndamam. Di ñaan yàlla sunu borom bi nga xam ne moom moom ndamam, yàlla nañu yàlla kàttanal ba bés booba yàlla may ñu ndam lu sedd guy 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 guy. Mais man moom du ma ànd ak Diène di tiit, ndax dafa am lu ñuy faral di def maak moom saa su ne.
Waaw.
Mooy bu dee làmb ji dimanche la,
Waaw.
samedi bu ñu reeree ba pare dafa am lu mu may wax.
Waaw. Waaw.
Dimanche si jour làmb ji bu ñuy mujj ci géew gi mu am mu ne ma fils, ma ne ko mu ne ma li ma la waxoon démb jaaraat ci loolu, te noonu la ma koy defalee.
Maa ngi ci.
Moo tax dinaa la wax benn affaire, gis nga ànd ak mbañ xaw a am tuuti stress sax si làmb.
Waaw.
Wallahi su ma àndee combat ji, jour combat ji damay lekk ba suur, parce que xam naa ne après damay ree. Xam naa ki ma yor kàlla, xam naa ko, xam naa ki ma nekkal ak li mu capable. Xam Diène waneegul dara. Billaahi bëri foo ko natt romb na ko, dafa mën a bëri de.
Moom Diène.
Barke yonent bi daf mën a bëre, mën na bëre, am na doole te am na sañ-sañu géew.
Waaw.
Dafa am sañ-sañu géew. Mën nga yor sa làmmiñ nag, mën nga ko wax lu ne. Du mbër muy tontu, du kuy dàgga sante am yaani maa ni nekkul ci yooyu. Bu dul làmb sax pour nga gis ko problème la. Si ruxam lay laaxut. Yow mi yàgg nga ma ko kalaam, yàgg nga ma ko, mais damay de non, yow doo ñu bàyyi ndax suñu nit nga, dafa am lu ñu boole.
Loolu man kay man woowatuma ko sax, man pare naa ci bu yàgg.
Boo déggee ñu naan mbër du xama day lëlu bu màggee daan, kon donc mu ngi ci loolu.
Waaw.
Mbër mu am gétt la quoi, mbër mu am gétt la. Di ko ñaanal yàlla rek, waxuma la sax combat bi, mais carrière bu am réussite totale lañ koy ñaanal, ndax gis nga li ci xolu Diène, wallahi azim mënoo koo wax nit.
Macha Allah.
Waaw, di ko wax mënoo koo wax nit. Di profité it di woo autorité Sicap yëpp.
Waaw. Non, bala ngaa woote dafa am lu ñu dëgmal, parce que xam naa ne fi mu ne nii combat moom da ngeen a bëgg a feesal stade bi. Loolu moom xam naa ne Ibulaay moom na waaj te xam ne stade bi incha allahu rabbi retour dina amaat incha allah. Ginnaaw la 27 août nga xam ne dafa ñëwoon def journée bu neex a neex, ñu ko ciy félicité bu baax a baax moom Ibulaay, parce que nit la koo xamante bi nii yaakaar naa ne yàlla xol lay fay, te moom xolam rafet na, yéene na ñëpp jàmm te dina diisoo ak ñëpp. Looloo waral bisam yàlla da ko ciy fay bu baax a baax a baax. Mais Modou Lo Ama Baldé benn 2 minutes rek, coow li bëri na quoi, coow li bëri na, lu xew quoi.
Ko combat coach ko de la ko tuddee.
Waaye combat boobu fatt nañu, waaye na passé ci jàmm, nit ñi lekkatu naanatuñu.
Combat boobu non Lamine, combat boobu maa ko tuddee combat coach ko de la ko tuddee combat boobu. Ba xamul tax
Ko dégg de di la ne waaw.
combat la, lamb la. Lamb la boo xam ne àddinaa ko bëgg. Te war nañ gaaw bëri nag yeewi nit ñi.
Waaw, surtout
Ndax ku nekk gi xaar Ama Baldé simeeku jaar ni cëfër cëfër yi, Modou Lo jaar ni cëfër cëfër yi. Mais daal li wóor te wóor, man li ma gis ci làmb moom actuellement, xale yi fi jële mag ñi de.
xale yee fii jële mag ñi.
Man de loolu laa gis.
Waaw, parce que xale nga yor moo tax nga leen di faral rek.
Te non, du question xale, c'est-à-dire que dafa am loo xam ne Sénégal dañu baaxoo benn affaire.
Waaw.
Non, dañuy dégg souvent, dañuy xam nga ndaama yi dañu bëri problème, dañuy yàq ay affaire. Damay dégg souvent benn waay nee na xale yi fi jële mag.
Waaw.
Te loolu man gëm naa ko, ndax làmb dafa am lu bëri lu ma si déggoon quoi.
Waaw.
Dégg naa si lu bëri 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 bëri. Mais dafa am loo xam ne dama ko gisal sama bopp.
Bébé Seye da lay ruube moom.
Kii xam nga moom benn dañ fa am benn ndaama bu ñu sonal te mënuñ ci dara. Mais li wóor te wóor daal, làmb ju neex la.
Waaw. Waaw, loolu am na.
Combat bu neex la loolu, combat bu neex la, combat bu neex la.
Mais combat bi depuis 2019 mu taxaw ba tey mënuñoo tàqali ko, ñaari mbëri benn yoon lañ mas a jàkkaarloo, ba tey jàkkaarloo mënatul am. Loolu lan moo koy waral ci ay mbër?
Waaw, mais
Xiifante lay doon, kalan lay doon, lan la? Ci communication bi lay doon wala?
xam nga ni waaw, mais xam nga boo xoolee côté, man dama naan côté supporter yi ñoo war a yaraat seen bopp,
Waaw. Waaw, yar kàddu yi.
defaraat affaire, parce que affaire bi ñaaw na trop léegi, dañuy yàqante, di waxante, dem arène nationale di damm ay siège di sànni, te pourtant loolu du làmb.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Làmb ji gars yi dañ ko war a defar ndax moo fi nekk, jeunes yu bëri ñu ngi ciy jëriñu. Am na tey ñoo xam ne bu ñu bëriwul day métti si ñoom. Am na ñoo xam ne tey bu ñu xam nga def seen lépp làmb la. Nañ ko defaral ba mu def, te xam ne gis nga mbëri bu ñu dajee ci dini nga xam ne ñoom ñëpp benn lañ. Bu ñu dajee ci géej gi nga xam ne tey yaa ngi ni fekk nga fi mbëru grand, fekk nga fi mbëru ku ne, jàmm ak salaam.
Ñëpp.
Pourquoi pas supporters yi mu ñu dugal loolu seen bopp, xam ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii dafay jeex après lamb, mais bul xool lamb, da ngay xool après lamb, loolu mooy problème. Mais gars yi da ngay gis dañu war a yaraat jikko yi, mais affaire yi vraiment loo ci mënti dégg daal, violence bi war nañ ko bàyyi quoi.
Mais combat boobu mën na am dóor mu daan.
Ah, kooku moom xam naa ne Serigne Codé daal, coach Serigne Codé moom boo wéetee ak moom mu ne la ko, mais daal li wóote woon am na yu ma si déggoon ñu siy wax ay kii gaañu nag, ay kii nii nag, am na nag lu ma si gisal sam bopp man.
Waaw. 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 Waaw.
Ah, combat du yomb de.
Am na loo ci gisal sa bopp.
Ah, loo xam maa gisal sam bopp nii, maa dox ba daj si loolu gis ko jaxaran, mais combat bi du yomb de.
Doole la, entraînement la, blessé la, lan la?
Xaw ma de, yàlla moom ñoom seen combat la daal, seen combat la, yàlla na jeex si jàmm ak salaam.
Waaw.
Mais daal ñi ma doon dégg ñu naan Ama Baldé dafa gaañoo xaw ma genre yooyu, gars yi dañu xoolaat communication yi de.
Waaw. Waaw.
Man li ma gis ak li gars yi dox du benn de.
Kon da ngeen a mbëkkante ci dini?
Ah, xaw ma de, li ma gis li ma gis ak li ma gis ak li gars yi di wax du benn de.
Ah, da ngeen a mbëkkante ci dini rek nag, wax bu dof moom. Waaw.
Wax dëgg yàlla du benn. Man mii àndoon naa si gars yi di wax nag benn moment, mais am na lu ma gisal sama bopp daal, mais vraiment li ma gis génn arrière naa de, génn naa si loolu.
Ba nga gisee nga denc wax ja. Macha Allah, am na solo, ma bàyyi la nga woote.
Waaw Modou, di la di rafetlu lii, ndax yow suñu waay nga, lii dafa yàgg te ànd bu yàgg dëkk la depuis ñoom Abo 5 suñu waaw moom yàlla moo dogaloon ñu bokkoon fii, nekkandoo woon Soumbédioune, mu rafet lool ba tey dafa rafet.
Macha Allah. Abo Sarr 5-5.
Ñu doon benn groupe, doon benn équipe di defandoo lépp, te écurie Soumbédioune famille la. Di profité nag di nuyu coach yi fa nekk yëpp, ku ci mel ni ñoom coach Maxu, coach grand père, grand Babacar, père Ibou Thiombane, suñu papa Kayre, comme li ma lay wax ancien gloire, mais sama boy la si pet quoi. Di profité di ziar gaa yëpp, comme aussi itam di ziar waa salle bi. Fii tamit famille lañu, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Boo ñu fekkee ni ñu nekkee nii la ñuy nekkee chaque jour. Ku mel ni ñoom coach Codé, coach Moustapha, xam nga sama tom Babacar ak suñu ndaama lii, ndaama sëy ci ginnaaw.
Bébé Sey, bul yàq turu jàmm.
Waaw, ndaama sëy, ndaama sëy, xam nga moom des fois dama koy sol ndax sax dàq ko ay placage, mais mooy loolu quoi.
Day mbot de.
Di profité nag di woo autorité SICAP yëpp ci combat bi, parce que li may wax daf ma ñor.
Waaw.
Am na ñu daan gis, am na ñu du gis, mais dama bëgg ñu xam ni Diène doomu SICAP la.
Waaw.
Diène doomu SICAP la, nañ ko jàppale, dañ ko war a jàppale. Te combat bi combat la boo xam ne combat àddina la. Di ci woo ku ci mel ni Papa Ali Diop, suñu papa Tamsir Soxna, Thierno Mamadou Ba, di leen woo booy Ali Lam, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñëw def ci lañ ca war a def. Yàlla suturaal ñu, yàlla mi nga xam ne moom ndamam ci barke Cheikhouna Ahmed Tidiane, yàlla nañu yàlla may ndam. Di woo it autorité Médina yi, di wax ni suñu grand Baba Diaw kontaan nañ ci moom, gis nañ coono yu muy daj ak soxnaam Awa, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal, parce que li ñuy daj yombul. Ku ne xam na ni préparer mbër yombul, mais Baba mention spéciale, nit ku baax moo nekk noonu. Lamine di la sant, di la ziar, di la wax ne amal jàmm ju bari.
Macha Allah, mi ngi noonu mbokk yi, tey xaaf lañ dalaloon, dégg ngeen déclaration bi nga xamante bi nii def na ko. Incha allahu rabbi, Diène Diouf Kaïré bu jàkkaarloo ak ki nga xamante bi nii mooy Zarko ba pare, incha allah dinañ dem ñu jëliwaat ko, parce que combat bi comme niñ koy waxee Ibulaay chaque jour moom ay journée am du ñu xaar mu woo ñu dem leen defi lii, def lii, def lii. Saa bu journée am taxawee li ñu ci war yépp dinañ ko def, parce que sekk nañ ko ak moom te nit ku baax la, nit ku man nitam la aussi tamit. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi saa yu wootee ngeen xam ne ñëwati na, kookal la ñu ne Dieye Sène, borom Dieye production.
Mbokk yi, ndaanaan bi nga xamante ne ni bu wootee amateur kontaan, bu wootee képp koo xamante ne yaa ngi bëggee làmb kontaan. Xam ngeen lu ko waral? Sama ndi yaay Abdoulaxaat Ndiaye, combinaison yi muy def ci biir la kenn mës ta gis ci Abdoulaxaat. Bis la boo xamante ne làmb dootu ko fàtte, ndax dañoo jël xale yi nga xamante ne làmb da leen a yaakaar. Xam ngeen ñaabu ndaw mooy yaakaar yi Géejawaay. Mbokk yi, xam ngeen kun ko booleel yaakaar yi Bawal, kooka la ñu ne Bour Sine. Ci bis boobu bis bu rëy la jéey seen dafa tiga mbir nga ni koo ci delloo njukkal ñu ne Regroupement national des managers de la lutte sénégalaise. Cey loolu, cey jéen suma papa Jacques Diène, suma xel dem na ci yow ak ñi nga xamante ni jiit nañu. Mbokk yi, manager yi ñoom la jéey seen di sargal ci bis bi nga xamante ne nii ci la xarañ ñi gën a xarañ ci làmb di daje. Ginnaaw Bour Sine ak ñaabu ndaw, mbokk yi, Max xam ngeen ne dina ci daje, mbokk yi, ak armée bu ngéwél. Appliqué moo fay daje ak fils de Kati. Doomu Loro dina ci laale, mbokk yi, moom ak Boy Paul. Petit Zé moom ak Douglas numéro 2 lay doon. Zita général bu Pikine lay am, mbokk yi, fils de Ndéné dina fa daje ak bébé Zoro. Lakkaan moom ak number one la. Fils de BM ak bébé Tay ñoo tijji bis ba. Boy Waranka ak Dame Junior, mbokk yi, dinañ ci bëre combat bu doy waar boo xamante ni képp kuy amateur yaa ngi koy xaar. Trois grands combats ci benn bis, nga ni kooko sargalee manager yi. Mbokk yi, xam ngeen bis bi lu ci gën a neex, dañ cee sargal suñu nawle, dañ cee sargal koo xamante ne dañ koo yàgg a sargal ci làmb. Sama xarit Ismaïla Mbaye naan nawle daa foor, ba tax na ki nga xamante ne nii moom mooy Fadal bu Dakar Buzz. Fadal ndaanaan bi, fu mu dox ñu xam ne kii mooy ndaanaan bi nekk ci Dakar Buzz. Mbokk yi, moom la ñuy sargal. Fadal, boo yegsee xam ne askanu ngéwél ñoo la bëgg. Ci sama waa ji, le 22 du yomb.
Jeey ñëw na.